عن وسيلتي إلى ربي السيد شيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به، آمين. يا رب يسر ولا تعسر.
Auzu billahi samiil alim, auzu billahi min asheytaani rajim, wa min kulli man lam yuhibbani min arrijaali wa nisaai, wa inna inshaa bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi faral di topp seen rajo Baol Média 88.5, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, te jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li tariixatil muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachiru Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal xalifa général Sëñ Moodu Mbenda Fall, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem xalifa généraux yi ci réew mi ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñooy faral di topp seen rajo Baol Média. Waaye di nuyu ak a ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci rajo bi, te ci jiital ci nuyoo bi suñu Mourou Diop Thiat mi nga xam ne mooy kilifa kër gi. Di ñaanal mboolem personnel bi nga xam ne ñooy liggéey ci seen rajo Baol Média FM, di leen ñaanal suñu borom dafa leen jàmm ak sutur ak teraanga. Waaye di nuyu ak siyaar mboolem waa Daaru Salaam bi nga xam ne fa la ñuy bàyyi ko saa su nekk di ànd ak yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy Kàddu Xam-Xam. Ngeen koy ànd ak seen mbokkum taalibe Sëriñ Mouhamadul Basiiru Jong, mi ànd ak yéen ajjuma bu nekk ci waxtu yi. Di leen ñaanal suñu borom suñu kàddu fekk leen ci jàmm ci barkeb Alquranul Karim. Saa su nekk ni ñuy ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne mooy Kàddu Xam-Xam, muy di baaxante ay njariñ, waaye nag di leen ci xoolal seeni tabian, moo xam ñi nga xam ne dañuy laaj seeni tabian wala ñuy laaj tabian seeni diggante ak seeni jege ñaale, di xool ndax suñu borom boole na tabian yi ànd na wala déet. Ñu ci ànd ak yéen ajuma bu nekk ci waxtu yi. Waaye it ñi nga xam ne dañuy faral di leerlu leen ci seeni mbir, ñu ci duggee rek incha allahu rabbi li gën a fës ci seeni mbir danañ ci ànd ak ñoom leeral leen ko ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon noonu rek la émission bi doxee saa su nekk, di ci ànd ak yéen, di leen ci jàppale, di leen xoolal li nga xam ne moo jëm ci seen wàllu dundin, lenn ci li gën a fës ci seen wàllu wér-gu-yaram ak seeni mbir. Ñu ci ànd ak yéen saa su nekk ajjuma ci waxtu wi, di ci ànd ak yéen, di leen ci jàppale bu baax a baax a baax. Di nuyoo ko siyaar mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel rajo bi saa su nekk di ñu topp. Ñu leen di ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala suñu kàddu di leen fekk ci jàmm saa su nekk. Waaye nag di sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon émission baa ngi noonu, noonu rek lay doxe. Ku dugg rek incha allahu rabbi li nga xam ne mooy li gën a fës ci ay mbiram danañ ko ci indil ay leeral. Waaye képp ku dugg ngir bëgg seetlu tabiam diggante nit ak nit, moo xam naari la wala turaab yi wala xawa yi wala maa yu, niñ ko defee saa su nekk dana la ci indil ay leeral ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon incha allahu rabbi bu ngeen duggee ci jotaay bi rek danañ ci ànd ak yéen comme niñ ko daan defee saa su nekk ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Ñi nga xam ne nag dañuy faral di bëgg a dugg ci jotaay bi mën nañuy def 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Moom it ku ci jaar incha allahu rabbi danañ ci ànd ak yow ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, comme ni ñu ànd ak yéen saa su nekk rek, ñu ci bari dañuy dugg di faral di laaj lu jëm ci seen wàllu dundin, wala ñi nga xam ne dañuy faral di bëgg ay secret yu leen di baaxee, moo xam ñi nekk ci ay jafe-jafe lañ, moo xam ñi nekk ci wàllu tukki lañ te bëgg ay ñaan yu ci baax. Bu duggee incha allahu rabbi ku ci nekk la ci yitteel rek, boo ko waxee dana la ci baaxee la nga xam ne moom moo gën ci yow. Moo xam ñi yor ay place la di jaay ngir bëgg seenum njaay gën a ubbeeku, suñu borom subhaanahu wa taala gën a ubbi seeni mbir.
Incha allahu rabbi, ku ci dugg bu ànd ak ñun rek danañ ko baaxee loo xam ne lu ci baax la, lu ci am solo la ci kàttanu suñu borom. Waaye ñi nga xam ne dañuy faral di bëgg bayre wala lu jëm ci wàllu ubbeeku, ku ci am lu muy laaj bu duggee, incha allahu rabbi danañ ko jàppale ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, nee naa leen jaam bu nekk, jëmm ju nekk, la mu war a am ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom bind na ko bu yàgg. Waaye ñaare dari doomu aadama dafa am na ko suñu borom binde, muy ngay jànkonteeg ay jafe-jafe ak ay nattu ak ay tolof-tolof ak i tiis ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu nag dafa doon loo xam ne ni lu mënta ñàkk la ci dundu doomu aadama, ndax suñu borom moo bind noonu jaam bi, moo waral jaam ñi di ñaanlu ak defar seen yaram ak di ñàkk seen bopp. Kon loolu lu mënta ñàkk la ci dundu doomu aadama ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon 88 628 81 08 mooy yoon yi nga xam ne ku ci jaar di nga ànd ak ñun jotaay bi. Moo xam ku bëgg lu muy leerlu la wala ku bëgg ñu am luñ ko baaxee ci lu muy yittewoo ci wàllu dundinam wala kuy seetlu tabi'am, ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala mën na jaar foofu. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Moom it yoon la woo xam ne ku ci jaar di nga ànd ak ñun jotaay bi ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Nee naa leen tabia yi moom la suñu borom subhaanahu wa taala booleeg doomu aadama yi ñu ànd ak ñoom. Moo xam nit ki mënta génn naar yu wala turaab yi wala hawaa yi wala maa yu. Ba tey ñi nga xam ne dañuy dox ci wàllu ilmu nujum dañuy faral di indi ay leeral ci diggante boobu lu am solo. Moo xam ki nga xam ne naar yi la, kooku moom dañu du génn xamal, marix, ashad, samsu, alxawsu, mustari. Ki nga xam ne ba tey turaab yi la du génn nuuru, shuhratu, sunbula, utaari, jadi ak soxal. Ki nga xam ne ba tey mooy doon tabia hawa yi du génn awaas ak xotaarit, misaan, soxratu, dalu ak soxal. Ba tey ki nga xam ne mooy doon li nga xam ne mooy maa yu du génn sartaan ak xamar, maxrib, marix, xuut ak mustari. Kon noonu la biddiw yi di doxe di ànd ak tabia yi ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon yoon waa ngi noonu, mën ngeen a jaar foofu ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala ànd ak ñun jotaay bi muy 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen jaar ci 88 628 81 08 ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Bu ngeen jaaree ngeen tamit jotaay bi.
Taala, mooy 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey ñi nga xam ne dañuy bëgg a ànd ak ñu jotaay mën nañu jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Moo xam ñi nga xam ne dañuy faral di laaj ñu seeni tabia ak seeni diggante nit ak nit ba xam ànd na. Waaye it ba tey ñi nga xam ne dañuy sàkku loo xam ne yittewoo nañ ko ci seen wàllu dundin, moo xam lu jëm ci wàllum ubbeeku wala kaaraange wala wàllum bayre, incha Allah rabbi ku ci dugg danañ am lu la ci baaxee lu am am solo. Ba tey ñi nga xam ne dañuy bëgg ku leen xoolal leen ci seen mbir, incha Allahu rabbi mën nañuy ànd ak ñun jotaay bi jaar foofu. Incha Allah bu ñu duggee rek danañ leen baaxee li nga xam ne moo danañ leen faram-fàccee li nga xam ne moo gën a fees ci seen mbir. Waaye it mbokk yi, nee naa leen comme niñ ko waxee, jëmmi doomu aadama suñ borom da ko moñaale ñeenti tabia yi nga xam ne mënta ñàkk ci mu ànd ak doomu aadama bi, moo xam naar yu la, turaab yu, hawa yu, maa yu. Am na ci ñoo xam ne nag dañuy faral di laaj yu mel noonu, yan moo ci gën a baax ak yan moo ci gën a doy waar. Kon incha Allahu rabbi ku ci dugg rek danañ la leeral sa tabixa fa mu bokk. Bu fekkee it da ngay laaj sa tabixa diggante nit ak nit, danañ la leeral yu ci bare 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 ba nga xam sab sarax, incha Allahu rabbi nga daal di koy génn rek, incha Allah suñu borom jàpp dana say mbir. Kon yoon waaye noonu ku ci jaar rek incha Allah danañ ànd ak yow ci 88 628 19 05, mooy bu mu jokkoo nga xam ne ku ci jaar di nga tàbbi si biir jataay bi incha Allahu rabbi. 88 628 81 08, 88 628 81 08, incha Allahu rabbi ku ci jaar moom it bu fekkee dafa am looy leerlu mën nga joxe at yi ñu ànd ci ak yow. Bu fekkee tabixa ngay xool, incha Allahu rabbi danañ la wax sa tabixa fa mu bokk. Waaye bu fekkee da ngay xool sa tabixa diggante nit ak nit, incha Allahu rabbi danañ la ci indil ay leeral. Waaye it sarax bañ lay wax incha Allah boo ko génnee dana daal di dëppook say mbir, lépp daal di baax, suñ borom yéena say mbir ci kàttanu suñ borom subhaanahu wa taala. Kon mën ngeen a ànd ak ñun ci yoon woowu nga xam ne ku ci jaar di ko tàbbi ci biir jotaay bi. Ba tey ñi nga xam ne ñooy faral di yittewoo leen ci seeni aaju, seeni mbir, moo xam ñi nga xam ne dañuy yittewoo bayre wala ñu yittewoo li nga xam ne mooy wàllum tijjeeku wala ñu yittewoo li nga xam ne mooy wàllum kaaraange, incha Allahu rabbi mën nañu jaar foofu ànd ak ñun. Ku ci dugg incha Allahu rabbi da nga yittewoo danañ la ci baaxee lu am am solo. Kon inna haulaa'i dayfi falaa tafdahuuni, mooy mbokk yi nga xam ne ñooy faral di laaj képp ku am bis wala nga am ay tolof tolof wala nga am looy néggandiku ngir mu xaw a jafe lool, mën nga jël aay boobu nga di ko, mën nga jël lim boobu muy limu 313 nga jël ko di ko sikkar, muy inna haulaa'i dayfi falaa tafdahuuni. Nga xam ne mbokk yi dañ doon laaj ñu indi leen ci ay leeral. Mu doon loo xam ne lim boo xam ne nii képp ku koy jëfandikoo te am aajo joo xam ne aajo ju la yitteel la wala bis boo xam ne mi ngi jub si te xaw a doy waar ci sa côté, incha Allah boo ko jëlee rek ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom dana yenkewal say mbir, lépp dana oyof ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Muy inna haulaai dayfi falaa tafdahuuni, inna haulaai dayfi falaa tafdahuuni, limu 313, 313. Képp ku koy jëfandikoo ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, bu fekkee da nga am bis buy jub si mu jaaxal la lool, nga am ay njàqare ngir di xalaat nan la say aajo di fajoo ak nu bis bi yembe, incha Allah boo ko jëlee ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom dana la dimbali bu baax a baax a baax a baax bala nga ci doon séntu nga am ci lu kawe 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 sa njortu. Kon noonu rek lay doxe, mën nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. In haulaa'i dayfi falaa tafdahuuni, limu 313, 313, incha Allah. Ba tey lim boobu baax na ci ki nga xam ne mooy wut lu mel ni wàllu mbooloo, nga xam ne bu fekkee ni da nga yittewoo mbooloo, incha Allah moom boo koy def dinga ko bari lool. Waaye moom baatub yaa waduud nga koy sikkar muy limu 313. Moom it lu baax la ci doomu aadama bi nga xam ne mooy yittewoo mbooloo, incha Allah bu ko mënee di saxal rek ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom dana yenkewal ay mbiram, dana ko yéwénal bu baax a baax a baax a baax. Kon noonu rek lay doxe. 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñi nga xam ne dañuy bëgg ku leen di xoolal leen ci seeni mbir, wala ñu bëgg ku leen di xoolal seeni tabian, wala ñu bëgg lu leen baaxee ci seen wàllu dund, incha Allah mën nañu jaar foofu. Ba tey nee naa la ñi nga xam ne dañuy faral di xool diggante nit ak nit, ba tey diggante boobu Moo xam ñi nga xam ne dañuy nekk ci wàllum néegu sëy, nga xam ne yooyu dafa am ay seet yu baree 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 bare bari yu bokkul. Nee naa la am na doomi doomu aadama yoo xam ne tabixa li tax moo am solo ci sëy. Am na ñoo xam tey boo leen takkoon, boo yoroon ay milliards, nee naa la mën ngaa dem ba yelwaane. Am ñoo xam ne boo nekkee ak ñoom, ki nga xam ne ñoom ñaar ñi ànd, ki ci gën a oyof bopp fu mu toll moom du jóg ci feebar. Am nit koo xam ne boo àndee ak moom, boo amutoon dara, incha allahu rabbi suñu borom dana ubbi say mbir ba sa lépp baax, sa lépp yéwén. Am na ci ñoo xam ne it incha allah bu ñu àndee njaboot dana ci bari lool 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 lool. Kon loolu nañ koy bàyyiwaat xel bu baax a baax. Am na ci diggante yoo xam ne it bu ñu àndee njëlbéen nga mën naa metti lool, waaye mujj ga dana neex. Kon loolu nañ ci gën a bàyyi xel. Am na ci boo xam ñoo xam ne nag bu ñu àndee moom tas rek lay doon wala taqal wala tënj. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mu doon loo xam ne suñ borom moo ñu ko mooñaaleel, mënta ñàkk ci dundu doomu aadama yi. Bariwaa nag koo xam ne ndeysaan ñu baree bari dañ koy faral di jàmbat. Dañuy dugg ci mbir rek, seen mbir yépp daal di am ay jafe-jafe, ñu am ay problème, am ay nattu, am jaaxle. Fekk ñu ci baree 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 bare bari dañuy maanaam wàllu tabixa ba wala ci la mu dugg moo baaxut ci ay mbiram te xoolu ko woon wala génnewutoon sarax yi ca war. Kon loolu nañ koy bàyyiwaat xel bu baax a baax. Mbokk yu baree bari yoo xam ne dañ ñu koy faral di tawat. Kon noonu rek lay demee, waaye yu ci mën di am rek incha allahu rabbi bu ngeen ci àndee ak ñun dana leen ci indil ay saafara ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon 88 628 19 05, mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08. Kon bisimilah, ñu ànd ak mbokk moom.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar sëñ bi.
Ñu ngi delloo siyaar mbokk mi, yokkal kàddu gi tuuti.
Ah, Ale lañ koy wax, Ale Faye.
Yokkal kàddu gi tuuti.
Ali Faye, Ali Faye.
Ali Mbay.
Faye, Faye.
Ali Faye.
Waaw.
Waaw, suñu Ali, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar baax a baax kay.
Dangaa bëggoon ko la xoolal leen ci say mbir wala dangaa bëggoon a xool sa tabixa?
Waaw, dama bëggoon na seetlu sama jëmm rek ba xam.
Waaw, at yi ñaata la?
18 ans, 17 ans.
18 ans, 17 ans. Suñu Ali Faye moo taxawal benn, ñaar, ñett li njëkk a taxaw ci say mbir. Mu ne yow mi di laaj ku Yàlla wërsëge ay xéewal nga. Nee na muñal rek, incha allahu rabbi lépp dana baax. Nee na bari nga looy jànkuwante ak ay coono ak ay xalaat yu bari. Nee na it ne bari na looy jànkuwante ak coono ak ay xalaat yu bari. Nee na léeg-léeg sa yaram day tayel. Nee na ngay moytu coow, suñu Ali, baaxul ci yow, incha allah na nga koy moytu bu baax a baax, dégg nga. Nee na feebar bi buñ ci jógul luy yeex a wér lay doon. Tukki bi nag dina baax, waaye am na ak néggandiku ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Nee na feebar bi budul yow, léeg-léeg muy jàpp sa yaram di tayal, budul yow dina doon ku la jege. Nee na nga bàyyi ci xel bu baax a baax feebar boobu nañ ci jóg, ndax buñ ci jógut mën naa yéex a wér, dégg nga.
Waaw.
Nee na tukki bi dina baax, waaye am nag néggandiku, mitiitu yaram bi lay daaneel léeg-léeg gi. Nee na gémmiñ rekk la, dégg nga, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Incha allah.
Nee na bu fekkee man nga bind lu wa in yaakaadu nga di ko bind li mu 12 fois, boo ko mënee nga di ko bind di ko booleeg sunguf xay di ko sangoo, dégg nga.
Incha allah.
Waaw, nee na sa mitiitu yaram bi lay faral di daaneel léeg-léeg, nee na gémmiñ da ci faral di rax, incha allah na nga ci bàyyi xel bu baax, dégg nga. Waaw, kon mbokk moom mu mel ni rëcc na, bu mënee jaaraat foofu rek ñu yeggaleel ko lenn ci liñ ko doon xoolal ci kàttanu suñu borom, suñu aali. Kon mitiitu yaram bi nañ ci jokk, ndax gémmiñ rek la moo lay faral di daaneel lu bare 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 bare, incha allah. Kon yoon waa ngi noonu, mën ngeen a jaar foofu def ni suñu aali, incha allah. Ku ci tàbbi ci jataay bi ñu ànd ak yow faram fàcceel la lenn ci li nga xam ne moom la ñuy gis ci say mbir, incha allahu rabbi. Kon yoon waa ngi noonu, mën ngeen a jaar foofu rek ànd ak ñun jataay bi ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Ba tey maa ngi am yu ma doon leeral, muy tabia yi nga xam ne ñoo war a ànd ak yi nga xam ne waruñoo ànd, ak ñi nga xam ne bu ñu àndee ñaare ci coow rek lañuy dëkk, coow guddi, coow bëccëg, waaye nag duñu mën a tàqalikoo. Ba tey am na ci ñoo xam ne bu ñu àndee, ki nga xam ne ñaare moom moo ci gën a oyof bopp, moom ci feebar rek lay dëkk. Kon loolu nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax. Am na ci ñoo xam ne nag boo leen xoolee moom, boo ci duggee moom tas lay tegtale wala tënj.
Kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te bañ di ko fowe, xam ne suñ borom, ndax ñu ci bari rek ñaari bala ñuy jóg ci seen bopp fekk ñoom sonn nañu lool wala ñu jaaxle. Kon nañ ciy bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax. Ba tey ñi nga xam ne ñooy bëgg di ànd ak ñun di sàkku li nga xam ne moo jëm ci wàllum kaaraange wala wàllum tijjeeku wala wàllum bayre, incha allahu rabbi mën nañoo jaar foofu ànd ak ñun jotaay bi. Ba tey ñi nga xam ne dañuy xool seeni tabixa, incha allahu rabbi buñ tàbbee jotaay bi rek danañ ànd ak ñoom. Kon 88 la 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Incha allah moom it bu ngeen ci jaaree di ngeen ànd ak ñun jotaay bi ci kàttanu suñ borom.
لولا النبي رسول الله ما عرفت حضارة شأنها الإكرام للغرباء. لولا النبي رسول الله ما عرفت حضارة شأنها الإكرام للغرباء. دين بوحي وتعبير له أثر في قلب كل لبيب يفهم الكتب. هذه مآثره دنيا وآخرة. هذه منابر ما أفصح الخطباء. تراث مجد للمجد لو عقلوا. ذاك التراث الذي قد فضل العربا. خيرت فاخترت دين الله محتسبا. وخير الدين إجمالا ولا عصبا.
Kon 88 la 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey ma ngeen di jaar ci 88 628 19 05. Ngeen tàbbi ci biir jataay bi, def ni mbokk moomu def, incha allahu rabbi. Ku ci jaar foofu rek di nga taw ànd ak ñun jataay bi. Ku bëgg ñu xoolal la say mbir, mën nga jaar foofu, incha allahu rabbi, ñu xoolal la say mbir ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye ñi nga xam ne dañuy yittewoo lu jëm ci seen wàllu dundin, loo xam ne lu leen yitteel la, incha allah bu mën nañoo jaar foofu ànd ak ñun. Ku ci am lu muy leerlu, incha allah danañ ko ci may loo xam ne lu baax ci la muy yóotu la, moo xam bayre la wala kaaraange wala ubbeeku, lu mu ci mën a doon, incha allah mën na jaar foofu. Waaye ñu ànd ak yéen di leen baaxee ay secret yu am solo la yoo xam ne mbokk yi ci bari dañuy faral di topp di ñu diglu, waaye di ko bàyyi xel bu baax a baax, nga xam ne niñ leen di baaxee, incha allahu rabbi, bi ngeen ko defee niñ koy waxee rek di ngeen ko gisee noonu. Ndax bari na mbokk yooyu xam ne nii Ñu ngi ciy jaar, waaye ñu ngi ciy gis njëriñ bu baax a baax a baax a baax a baax, muy secret yi nga xam ne dañ leen koy faral di baaxe incha allahu rabbi. Nee naa la rajo bi dafa jóg ngir jàppale askan wi, ngir dimbali leen, waaye ngeen tàggoo ak seeni jafe-jafe, ndax secret yi ñu leen di baaxee di leen ko may, bu ngeen génnoon di ko wuti di ngeen ci ñàkk lu ama am solo, ndax xam-xam moo bindoo noonu. Waaye buñ dee ànd ak yéen di leen ci dimbali, di leen baaxee ay secret yu ama am solo, loolu bëgg lu baax ak bëgg ngeen jëriñu rek lañ ci jublu. Incha allahu rabbi, bu ngeen ci bàyyee xel rek nu ngeen ko defee ci kàttanu suñu borom, ni ñu koy waxee, bu ngeen ko defee noonu di ngeen ko gisee noonu incha allahu rabbi. Kon dimbali askan wi rek moo ñu fi tax a toog. Kon 88 la 628 81 08. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Foofu ngeen di jaar ngir tàbbi ci biir jataay bi, ñu ànd ak yéen xoolal leen seen mbir ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Nee naa la ki nga xam ne dafa am tabixa bu muy leerlu ngir xool ndax seen ñoom ñaar seen tabixa ànd na, mën na jaar foofu incha allahu rabbi ñu leeral ko tabixam ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 incha allah bu ngeen ci jaaree di ngeen ànd ak ñun jotaay bi, moo xam ki bëgg a xool ay mbiram la wala ki bëgg a xool tabixam incha allahu rabbi. Comme ni ma leen ko waxee léegi rek, ñi nga xam ne dañ doon yittewoo secret boo xam ne dafay baax ci ay wàllum aajo wala loo xam ne mi ngi leen di dëgmal, mi ngi jëf si tey ñu xaw ca amam njaaxle lool ak njàqare ngir bëgg ca loo xam ne bu yegsee seen aajo mën caa faju, seeni mbir yemb ca. Mën nañu jël sikar boobu ma waxoon léegi muy inna haulaa'i dayfi falaa tafda'uuni limu 313 incha allahu rabbi. Bu ngeen koy def rek suñu borom dana jàppale seeni mbir, faj seeni aajo ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon nañ ci bàyyi war xel bu baax a baax. Ba tey bala ma tàggoo dinaa leen baaxee secret yi nga xam ne moo kon ñu jël mbokk moom ba pare.
Bisimilah sëñ bi.
Waaw, ku baax, ñu ngi siyaare.
Ñu ngi lay siyaar nag yitte.
Alhamdulilah.
Maa bëggoon a seetlu sama wàllu mbir.
Sa wàllu mbir, waaw, kon da ngay daal di joxe at yi incha allahu rabbi ñu ànd ak yow.
1993.
1993. 1993 mu taxawal benn ñaar ñett. Mu ne waaw, yow mi di laaj yaa ngi ci ay xat-xat, waaye dana dañ incha allahu rabbi, sa aajo dina faju. Nee na yaa ngi mel ni ku am mbokk mu tukki wala ngay nekk ci waajal ak tukki, mais incha allahu rabbi bu fekkee da nga am mbokk mu tukki dana dellusi ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, te dana indaale ay xeewal. Moo xam sa mbokk la, moo xam ku la jegele, incha allah dana ñëw te dana indaale ay xeewal incha allah, dégg nga. Nee na nag nga dalal sam xel, dangaa bari ay xalaat. Nee na dangaa bari ay xalaat, waaye say mbir dana baax incha allahu rabbi boo nekkandikoo incha allah, dégg nga. Nee na ngoro it ba tey feeñ na ci ngoro bu fekk ngoro feeñ na ci, taxaw na ci say mbir, waaye nee na baax na lool. Nee na nag fan yi bul ci génn. Nee na fan yi boo ko mënee na nga toog, bul ci génn, bul ci tàggoo dem fenn incha allah fii ak une semaine, dégg nga. Bu ci tukki. Nee na am na mititu bopp bu lay faral di gaar, mititu bopp bi lay faral di gaar. Nee na boo ko mënee nga def lu ci ay ñaan incha allahu rabbi dana dañ ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, dégg nga. Nee na nag su ma ko mënoon man bu fekkoon ne maa lay digal, dama lay digal lu jëm ci wàllum njënd ak jaay, maanaam wàllum commerçant baax na ci say mbir trop, dégg nga.
Wàllum jaay, waaw.
Wàllum jënd ak jaay baax na ci say mbir, taxaw na ci say mbir, feeñ na ci. Bu fekkee ne mën nga ko incha allah dana gën a ubbi say bunt, say bunt dana gën a tijjeeku, dégg nga.
Dëgg la.
Nee na bu fekkee ni nee na ba tey feeñ na ci balaa yàgg incha allahu rabbi wàllum loo xam ne danga koy lijjanti, nee na incha allah loolu boo ko toppee danga ci jot ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, dégg nga.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Nee na boo ko toppee incha allah loolu ngay lijjanti danga ci jot incha allah, dégg nga. Nee na bu fekkee man nga koy na nga génne sarax bi nga xam ne mooy juróom-ñeenti doomi guro. Nee na nag nu mu mel baax na, ak juróom-ñeenti mètre yu weex, moo xam perkal la, moo xam bassin la, nu mu mel baax na, na nga ko génne, dégg nga.
Dëgg la.
Loolu mooy sab sarax ci kàttanu suñu borom. Kon mbokk moomu mu mel ni dagg na, waaye bu fekkee mën na jaaraat foofu rek, li des ci seet bi bariwul, ñu àggaleel ko ko ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Nee na bu fekkee mën nga génne juróom-ñeenti mètre yu weex ak juróom-ñeenti doomi guro, nu mu mel baax na. Juróom-ñeenti doomi guro nu mu mel baax na. Bu fekkee juróom-ñeenti mètre yi nag na doon yu weex, moo xam bassin la, moo xam perkal la, nu mu mel baax na, nga joxe ko ab sarax, koo ko jox baax na, dégg nga.
Incha allahu rabbi guro gi boo ko mënee jox mag moo gën, waaye mètre ba nga xam ne mooy 9 mètre yi moom koo ko jox baax na ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Te mititu bopp bi dee faral di daaneel, boo ko mënee nga jóg ci def lu ci ay ñaan ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon mën ngeen def ni mbokk moomu ba tey jaar ci 88 628 91 08, 88 628 91 08. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 19 05. Nee naa la ku ci jaar incha allahu rabbi dinañ ànd ak yow leeral la li nga xam ne moom lañ gis ci say mbir ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon noonu rek lay doxe. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw mbokk mi, ñu ngi lay siyaare.
Yàlla na Yàlla boole ziar.
Alhamdulilah, naka coono yi?
Waaw, sant bu baax.
Alhamdulilah.
Waarikàlla.
Mbokk mi, da nga bëggoon ko la xoolal say mbir.
Waaw, dama bëggoon ku ma xoolal, waaw.
Waaw, da ngay joxe at yi.
Ah.
Ma ne at yi ñaata la?
65 ans.
65 ans.
65.
65.
Juróom, waaw.
Taxawal benn, ñaar, ñett. Nee na nga békk soo guddee fan, incha allahu rabbi mën ngaa siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga? Nee na nga sax di def ci, nee nga sax di def lu baax, incha allahu rabbi boo ko defee dana baax ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Nee na yow say mbir loolu rek mooy doxal say mbir, nga sax ci def lu baax, muy jàpp ak julli ak jaamu Yàlla, dégg nga?
Waaw.
Nee na foo mën a nekk say mbir dana yéwén incha allahu rabbi. Nee na sëy bii may gis nag am na ay jafe-jafe tuuti, am na ay rëq-rëq, dégg nga? Nee na nag ñaare bu fekkee ne bu mel ni mbokk moomu daw na, bu fekkee ni mën na jaaraat foofu rek incha allahu rabbi danañ ànd ak moom yeggaleel ko li nga xam ne mooy ay mbiram ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala.
فاختار قلبك كنزا للأنام معا. عظم بشأنك يا خير ولا نسبا. عقيدة والتزام بعد تجربة عزيمة وتأني يجهل الغضبا. يا أمة العرب الغراء فافتخري. من القرارات ما يستعبد الغضبا. يا أمة العرب الغراء فافتخري. من القرارات ما يستعبد الغضبا. فالعصر عصر
Kon mën ngeen a jaar foofu 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ngeen def ni mbokk moomu moom it mën ngeen a jaar foofu incha allahu rabbi ànd ak ñun jotaay bi. Ñi nga xam ne dañuy bëgg ku leen di xoolal seeni mbir, ñu faram-fàcce leen ci, indi leen ci ay leeral, waaye wax leen seen sarax incha allahu rabbi. Nee naa la doomu aadama yi ci bari ñu ngi tëju wala seeni mbir am ay jafe-jafe ak i rëq-rëq, te maanaam ñàkk fonk sarax rek moo ko waral. Bari waa na kuy yootu mbir sonn ci lool, mbir ma mënta sotti, waaye ñaare bu xamoon sarax yi rek bu ko génnee rek incha allah suñ borom da koy daal di yembal. Kon nañ fonk sarax bu baax a baax a baax a baax.
Mënta ñàkk ci dunduk doomu aadama. Kon nañ koy bàyyiwaat xel di génne sarax, te buñ ko mënee ñuy def ay ñaan yu ubbi suñuy mbir, loolu dana ci baax lool, ndax suñ borom moo ñu mooñaale loolu ak wàllum kaaraange yi ñu di ci jóg. Incha allahu rabbi, buñ ko defee rek suñ borom dana gën a yéwénal mbir yi te dana gën a baax, incha allahu rabbi. Kon mën ngeen a jaar foofu def ni mbokk moom 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen jaar ci 88 628 81 08, ngeen ànd ak seen mbokk Mouhamadul Bachir, muy ànd ak yéen di leen xoolal leen ci seen mbir, waaye di leen xoolal seen diggante, muy seeni tabian. Ñaare, comme ni ma ko doon waxee, naar yu ñu bari dañuy faral di laaj tabian yi, maanaam nu muy doxee, naar yu, turabi yu, xawaa yu, maa yu. Ñu ci bari nag ñaare dañuy faral di taamu li nga xam ne mooy turabi yu, li nga xam ne ñu ci bari dañuy faral di taamu li nga xam ne mooy ndox ak suuf. Ñu ci bari dañ koy faral di taamu, muy turabi yu ak maa yu. Day baax ci seen mbir lool, waaye bu ñu xamee sarax yi war a génne. Nee naa la nag seet boobu boo ko xoolee ba pare, am na beneen seet bu ne ci suufam boo xam ne bu fekkee ab diggante la, dala ci gën a indil ay leeral diggante ñaar ñi nga xam ne ñooy way dencante yi, ñaar ñi ànd. Incha allahu rabbi, buñ xamee seeni tabixa na mu taxawee te xam seeni sarax, suñ borom mën naa gën a yembal seenu diggante, gën ko yéwénal. Nee naa la am na ci ñoo xam ne bu ñu àndee ci coow rek la ñuy dëkk, coow guddeeg bëccëg. Loolu nag day fekk ñaari nature yi, maanaam ñaari rawaan yi maanaam àndul, loolu moo koy waral. Nee naa la ñaari da nga gis ñoo xam dañuy ànd mu baax ci kii lool, waaye metti ci kii lool. Ñaari da nga gis ñoo xam dañuy ànd, kenn ki dëkkee tawat. Kon yooyu yëpp dafa am sabab bu koy waral, am na sababu saayir, am na sababu baatin. Kon nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, te lépp lu ñuy dugg ñu di ko xool ñi nga xam ne ñooñu ci ëpp xam-xam, ñu di ko xool, waaye di ci génne ay sarax ak i ñaan ba pare door cee dugg. Lu am am solo ci dundu doomu aadama bi la. Kon 88 la 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey mën nañu jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ngeen def ni mbokk yooyu jaar foofu, ñu xoolal leen seeni mbir, waaye wax leen seeni sarax, ngeen génn ko, incha allahu rabbi seen bopp ubbeeku, ngeen nekk ci jàmm. Kon noonu rek la ñuy àndee ak yéen di leen ci jàppale ci seen wàllu dundin, waaye di leen ci indil ay secret yu am am solo. Ñi nga xam ne ñaare ñooñu faral di topp te bëgg ñu leen di baaxee ay secret, comme ni ma ko doon waxee, nee naa la rajo bi dafa jóg ngir dimbali askan wi, ngir jàppale jaam ñi rek moo ko fi tax a toog. Waaye ku ne xam na ne xam-xam niñ koy sàkkoo metti na lool, surtout ñun ñi nga xam ne ñooy toog di wax. Ñaare ñu leen di faral di baaxee yenn secret yoo xam ne bu ngeen jógoon di ko wuti di ngeen ci ñàkk lu bare bare bare, te loolu ñun ñuy toog di wax ñoo leen ci mën a indil ay firnde yu leer a leer, ndax xam-xam moom képp ku ko bëgg moom di nga sonn te di nga nangu weexle, di nga ci nangoo sori tamit, fekkee ni bëgg nga mu am barke te am njariñ. Kon loolu nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. Kon buñ toogee fii di ànd ak yéen di leen ci baaxee li nga xam ne moo jëm ci seen wàllu dundin ak lu leen di jàppale, kon jóg ngir dimbali askan wi rek moo ñu fi tax a toog, waaye sàkkuwuñ ci lu bari, tuyaaba rek lañ ci bëgg. Kon nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Kon 88 la 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey mën nañu jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñu def ñu mbokk yooyu jaar foofu dugg, ñu xoolal leen seeni mbir ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala.
خيرت فاخترت دين الله محتسبا، وخير الدين إشمالا ولا عصبا.
استخدم الغرب في إصلاح ذهبا وكعبة.
Kon 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Moom it bu ngeen ci jaaree, incha allahu rabbi, di ngeen ànd ak ñun jotaay bi. Moo xam ku bëgg a xool lenn ci ay mbiram la, wala ku bëgg ñu baaxe ko secret yu mu yittewoo, wala ku bëgg ñu xooloo ko tabi am digganteem ak ko muy àndal, incha allahu rabbi ñu wax ko saraxe ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Ni ma ko waxee woon rek, nee naa la ñun moom yi dimbali askan wi rek moo ñu fi tax a toog. Kon dana leen baaxewaat lenn ci ay njariñ, yenn ci ay secret yoo xam ne ñi nga xam ne ñooy faral di yittewoo ñu leen koy leeral. Kon mbokk mi nga xam, mbokk yi nga xam ne ñooy ay commerçant wala lu jëm ci wàllum njaay moo njaay mu mën di doon ngir bëgg ci lu mel ni bayre, dana leen ci baaxee lu am solo. Ba tey ñi nga xam ne dañuy faral di bëgg bayre, bayre góor am na, bayre jigéen am na, incha allah moom it dana leen ci baaxee ay secret yu am solo yoo xam ne dañ leen koy baaxee def ko addiya. Ba tey dana indi tuuti ay leeral ci ñi nga xam ne ñoo doon leerlu lu jëm ci seen wàllu dundin ak seeni soxna, maanaam li tax ñu nekk ci jàmm, ñu gën a soppante, gën a bëggante, waaye it gën a maanaam ñi nga xam ne dañuy bëgg di ñàkk seeni soxna ak ñiy bëgg di ñàkk seeni boroom kër ba duñ jàdd di dem feneen. Loolu lépp incha allahu rabbi luñ ci mën a leeral rek danañ ci indi ay leeral, waaye yi nga xam ne duñ ko mën a jàllale moom duñ ko mën di jàllale, waaye yi nga xam ne danañ ko mën di jàllale incha allahu rabbi dana leen ci baaxe yu am solo. Nee naa leen xam-xam fa mu nekkoon ba tey ma nga fa, nañ ko sàkkoo nañ ko daan sàkkoo, incha allahu rabbi danañ ko amee nañ ko daan amee. Te lépp luñ ci gis rek danañ ci gis, lépp luñ ci def suñ borom subhaanahu wa taala danañ mën nañu ci dimbali ñu gise ko noonu. Kon yow mi nga xam ne yaa bëgg bayre, fekkee bayre rek, bu fekkee bayre nga bëgg, mën nga wut ba ñu bukki, boo ko mënee am nga bind alam nasra. Alam nasra boo koy bind nag, aay bu bind dangay taxaw nga def suyina linnaasi ak suyina lillazina kafaru ba mu àgg, ba alam nasra bi àgg, nga jël bañu bukk bi def ko lem téere bi def ko ci biir. Soo paree nga awee ko deru mbët. Kooku baax na ci ki nga xam ne moo bëgg bayre. Incha allahu rabbi bu ko defee noonu dana ci gis lu fa wax njortam. Waaye nag bayre damay wax ne ñaare day mënta dem te àndut ak kaaraange. Képp ku bëgg bayre bu am doole, il faut nga wut kaaraange, ndax bayre dafa xaw a doy waar. Boobu bayre moom incha allah ku ko defee noonu di nga ko gisee noonu, waaye nag na fekk nga am kaaraange, ndax bayre bu am doole la ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon mi ngi noonu, bayre bi daal ku ko bëgg mën nga ko defee noonu. Wutal ba ñu bukki, boo ko wutee nga wut nga bind alam nasara, aaya boo def nga jël nga taxaw nga dugal ñaari suyi na yooyu bas alam nasara bi àgg, nga awee ko deru mbët. Te boo koy aw nag na nga jël bëñ bi nga def ko lemaale ko ci biir téere bi, nga aw ko takk ko fu la neex nga koy takk nag, yow yaa xool fu la soob rek ci sa yaram nga def ko ci. Incha allahu rabbi bu ngeen ko def, ku ko defee noonu rek danga ko gisee comme niñ ko waxee, bayre bu am doole la. Kon 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, def ni mbokk yooyu 88 628 19 05, ku ci jaar incha allah moom it da nga ànd ak ñun jotaay bi ci kattanu suñu borom subhaanahu wa taala.
دنيا وآخرة هذه منابر ما أفصح الخطباء. تراث مجد أهل المجد لو عقلوا ذاك التراث الذي قد فضل العربا. خيرت فاخترت دين الله لو كان للغرب ما شاهدت من أثر لاستخدم الغرب في إصلاح ذهبا. وكعبة الله، وكعبة الله تدعو كل منطقة في كل عام تقي الحر والعطر. هناك أفئدة تهوي لدعواتها، وكل ذي طلب يلقى بها طلبا.
Kon 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Incha allahu rabbi, ki ñu ci jaaree ànd ak ñun jotaay bi, moo xam ñi bëgg ku leen xoolal seeni mbir la, wala ñi nga xam ne dañuy bëgg ku leen xoolal seeni tabia la, wala ñi nga xam ne dañuy bëgg ku leen baaxee leen ci ay njëriñ yi nga xam ne moom lañ yittewoo ca la ñuy yëngu. Incha allahu rabbi mën ngeen a jaar foofu. Kon maa ngi woon ci leeral secret yi nga xam ne moom laa doon jàllale. Ki nga xam ne dafa bëgg kenn du ko sut ca béréb ba mu nekk, moo xam day jaay wala day tôlier la wala mécanicien, lu mën di doon rek, wala muy ñaan. Béréb bi nga nekk, bu fekkee bëggoo ko la fa sut, bëggoo ko la fa ëpp tur, ku la fa ëpp mbooloo, boo ko mënee incha allahu rabbi da ngay wut del wut sebaritu giléem nga di ko faral di suuroo. Mbokki, ku ne xam ne ni giléem moom fu mu taxawee ñëpp daañu ko séen te danañ ko xoolaat, suñ borom moo ko binde noonu. Kon képp ku bëgg fa nga nekk kenn du la fa sut, kenn du la fa ëpp mbooloo, del wut sebaritu giléem nga di ko suuroo, waaye boo ko mën di boole cuuraayu liban moo gën. Saa boo xëyee nga di ko suuroo balaa jant bee génn, kooku du ci am solo la. Nañ koy faral di def incha allah. Ñi nga xam ne dañuy bëgg kenn du leen sut ci béréb ba ñu nekk ak lu ñu mën di yëngu, incha allahu rabbi nañu koy defee noonu ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Ku ko ci def di nga ko gisee comme noonu ñu ko waxee. Nee naa la bépp secret boo xam ne baaxee nañ leen ko, wàññiwuñ ci dara, yokkuñ ci dara. Incha allah bu ngeen ko defee comme niñ ko waxee rek, di ngeen ci gis lu kawe seen jot. Kon mën ngeen ànd ak ñun jataay bi, muy ñi nga xam ne dañuy bëgg di xool seeni mbir, kuy dugg dana la seetal incha allahu rabbi. Kon mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08. Ba tey mën ngeen jaar ci 88 628 19 05. Moom it incha allahu rabbi ku ci jaar di nga tàbbi ci biir jataay bi ànd ak ñun. Moo xam ñi bëgg ku leen di xool seeni mbir la, moo xam ñi bëgg ku leen di baaxee lu ñu yitte wala la ca la ñuy yëngu. Incha allahu rabbi bu ngeen duggee rek ñu ànd ko ak yéen, xoolal leen seeni mbir wala ñu wax leen lu baax ci la ngeen yittewoo incha allah ci kàttanu suñu borom. Kon mu mel ni am na mbokk mu yëglu, ñu jël ko incha allah. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ku baax, ñu ngi siyaare.
Ñu ngi ziar baax.
Waaw, boo mënee yokk kàddu gi moo gën.
Ñu ngi dellu ziar baax na suba si.
Mbokk mi, yokkal kàddu gi tuuti, déggante bi gën a yemb.
Ñu dellu ziar baax, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ah, bëgg nga xoolal ma.
Danga bëgg ko la xoolal say mbir. Waaw, wàññi rajo bi. Waaw, li njëkk a taxaw ci say mbir, mu ne nga bëgg yow aji laaj ji, yow mi nga xam ne yaay seetlu ji. Nee na bu fekkee mën nga ko incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom, li njëkk a taxaw mooy nga génne saraxub ñetti ndabi laax. Boo ko mënee nga génn ko bisub alxames moo gën ci yow, dégg nga. Nee na wopp feeñ na ci budul yow di mbokk mu la jege, waaye buntu bët bu aay rekk la. Nee na bu fekkee mën na ko, na ci def ay ñaan ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon mbokk moomu daw na, bu fekkee mën na jaaraat foofu ñu àggaleel ko ay mbiram incha allah ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Incha allahu rabbi mën ngeen a jaar foofu ànd ak ñun jotaay bi. Mbokk moom bu fekkee mën na dugg ñu eggaleel ko li nga xam ne moom lañ doon xool ci ay mbiram, ñu àggaleel ko ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon mën ngeen a def ni moom, jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Moom it Bu ngeen ci jaaree, incha allahu rabbi, di ngeen ànd ak jotaay bi. Ku dugg ñu xoolal ko ay mbiram ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, wax ko ay saraxam mu génne ko, nekk ci jàmm. Kon ba tey maa ngi doon baaxee lenn ci ay secret. Kon ñiy faral di laaj lu jëm ci wàllum hémorroïde, loo xam ne lu moo ci baax wala boo koy def du la daaneel, du la dab maanaam, incha allah mbokk am na mbokk mu koy laaj, danañ ci indi ay leeral ci kanam tuuti incha allah ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Muy loolu nga xam ne mooy jàngoro Kajoor, dañ koy wax hémorroïde. Incha allah danañ ci indi léegi ay leeral yu am solo. Kon 88 la 628 81 08. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 19 05, def ni mbokk yooyu ñu xoolal leen seeni mbir ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Noonu rek lay doxe, bu ngeen duggee rek incha allah ñu ànd ci ak yéen. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Kon mbokk mi nga xam ne moo doon laaj lu jëm ci wàllum jàngoroy Kajoor, kooku boo ko mënee, bu fekkee ni dalagu la, boo ko mënee del faral def laaxu mbër boof, nga di ko lekk lu bare bare bare. Kooku boo ko dee def moom jàngoroy Kajoor di la tëral. Laaxu mbër boof, am na ñuy def laaxu silaan suba wala laaxu mbër boof, jàngoroy Kajoor incha allahu rabbi du la tëral. Ku ko manit incha allah nga di ko faral di def lu bare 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 bare, moom boo ko dee def moom bul tiit jàngoroy Kajoor mukk ci sa yaram. Nañ ci bàyyi war xel bu baax a baax, laaxu mbër boof ku koy def incha allahu rabbi jàngoroy Kajoor du la tëral. Te mbokk yi koy faral di jàmbat day bari lool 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 lool. Kon loolu rek mooy li nga xam ne boo koy def du la tëral ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Nee naa leen mbokk yi nga xam ne dañu bëgg ku leen di xoolal seeni mbir, ku ci dugg addi rek ngay joxe incha allahu rabbi ñu xoolal la say mbir, génneel la say sarax incha allahu rabbi, nga defe ko niñ ko waxee, say mbir say bunt ubbeeku, nga ne ci jàmm ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon mën ngeen di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 81 08. Ngeen def ni mbokk yooyu fi jaar léegi, ku dugg rek incha allahu rabbi ñu xoolal ko ay mbiram ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon comme ni ma leen ko waxee woon rek, mel ni am na mbokk muy yëglu, ñu jël mbokk moomu.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi nag yi
Ñu ngi sant bu baax kay, alhamdulilah.
Alhamdulilah, dama bëggoon a leer.
Nga bëggoon a leerlu adi ñaata la?
Ah.
Adi ñaata la?
Adi. Adi kii la 27 ans.
27 ans.
Waaw.
Borom 27 ans, li njëkk a feeñ ci say mbir, nee na bu fekkee mën nga ko incha allahu rabbi yoonu tukki taxaw na ci say mbir, boo ko mënee dina baax ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, dégg nga. Nee na bu fekkee nit mën nga ko, nga sangat sa yaram ci wàllum cat ak wàllum bët bu aay. Nee na boo ko mënee nga wut nga bindalu salaamun xawlan min rabbi rahimin, nga bind ko 70 yoon nga di ko sango. Salaamun xawlan min rabbi rahimin, nga bindulu ko 70 yoon, def ko saafara, di ca naan di ca sango. Incha allahu rabbi, nee na boo koy def ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, cat yi nga xam ne mooy nekk ci yow ak wàllum bët bu aay, suñu borom dana la ko faxasal, dana la ko raxasal ba mu set wecc. Nee na nag li njëkk a taxaw ci say mbir mooy wàllu yoon, wàllum tukki. Nee na boo ko mënee dana baax ci say mbir lool, dégg nga. Nee na lu réer feeñ na ci nag, nee na waaye du ñàkk loo ci dëgmati, moo xam yow la, moo xam ku la jege la, mbir moo xam ne dana réer waaye di ngeen ci sonn lool, am ci ak jaaxle, dégg nga. Nee na sëy tamit feeñ na ci, su fekkee moom la ay wax dana ko yàq, bu fekkee ngorale it ay wax dana ci bari lool ba moytuwul dana ko yàq, taxaw na ci say mbir, dégg nga. Nee na mbir mi nga neen li ci liggéey feeñ na ci muy yaxantu. Nee na bu fekkee bàyyi woo ko incha allahu rabbi da nga ci gis ay njariñ yu bare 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 lool, dégg nga. Liggéey bi nga nekk, nee na boo ko mënee nga fonk ko incha allahu rabbi, nee na boo ko defee da nga ci gis ay njariñ yu bari lool, dégg nga. Nee na nag yow sa ubbiku, sa gën a ubbiku ci sa wàllu mbir, bu fekkee ne mën nga ko, say wërsëg dana gën a ubbeeku lool, dana gën a bari ba jaaxal la incha allah. Nee na bu fekkee mën nga ko, del bindulu sóoratu sarxe ba mu jeex. Waaw, kon mbokk mu mel dagg na. Waaw, boo ko mënee mu ne nga bind lu sóoratu sarxe, nga bind ko di ko boole ak parfum, moo xam misk la wala saxfaraan, nga bind sarax bi juróom-ñaari yoon, nga di ko sangoo 7 fan. Nee na boo ko mënee incha allahu rabbi say mbir dana gën a ubbeeku ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala.
Kon mën ngeen a def ni mbokk moomu jaar foofu ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey mën ngeen jaar ci 88 628 19 05.
لولا النبي رسول الله ما عرفت حضارة شأنها الإكرام للغرباء. لولا النبي رسول الله ما عرفت حضارة شأنها الإكرام للغرباء. دين بوحي وتعبير له أثر في قلب كل لبيب يفهم الكتب، هذه مآثره دنيا وآخرة. هذه منابر ما أفصح الخطباء. تراث مجد أهل المجد لو عقلوا ذاك التراث الذي قد فضل العرباء. خيرت فاخترت دين الله محتسبا، وخير الدين إجمالا ولا عصبا. فاختار قلبك كنزا للأنام معا. أعظم بشأنك يا خير الورى نسبا.
Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08 wala 88 628 19 05. Ngeen def ni mbokk yooyu fi jaar léegi. Ku ci jaar, incha allahu rabbi, danañ la xoolal li nga xam ne moo di say mbir ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye ñi nga xam ne dañuy yittewoo ku leen di baaxe ay mbir ci lañuy yëngu, moo xam lu mu mën a doon, incha allahu rabbi, ku ci dugg rek boo ci amee loo ci leerlu, dana la ci baaxe loo ama am solo, loo xam ne dana baax ci la ngay yëngu, muy la ngay liggéey, incha allah. Kon noonu rek lay doxee, jóg ngir di jàppale askan wi, waaye di leen dimbali ci seen wàllu dundin ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, di ko ànd ak yéen saa su nekk àjjuma ji jot ci waxtu wi. Kon mën nañu jaar foofu ñi bëgg a xool seeni mbir, def ni mbokk yooyu fi jaar léegi. Ku ci dugg, incha allahu rabbi, dana la xoolal say mbir ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Addi rek lan lay laaj, incha allahu rabbi. Waaye bu fekkee da nga am loo yittewoo, danañ la ciy baaxee lu am solo ci sa wàllu dundin, incha allahu rabbi, moo xam it ci la ngay liggéey la wala ci sa wàllu yaram. Ku jaar foofu rek, incha allah, boo amee looy leerlu, danañ la ci indil ay secret yu am solo. Waaye ba tey ñi nga xam ne dañuy bëgg di dugg ngir ñu leen di xoolal seeni mbir, mën nañuy jaar foofu dugg, ñu xoolal leen seeni mbir, génneel leen seeni sarax, ñu def ko seen bopp tijjee ko, ñu mën a nekk ci jàmm ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Nee naa la bari na ñoo xam ne am na ñu ngi ci ay gàllankoor ak xat-xat, waaye ñàkk a fonk sarax ak ñàkk a defar seen yaram rek moo ko waral. Kon nan ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. Am na ci ñoo xam ne nag làmmiñ ak bët moo leen di yàqal ci lu baree baree bari. Am na ci ñoo xam ne seeni mbir warul di siiw, te nee naa lépp luñ dugg rek dañ koy siiwal lool lool. Te yonent bi dafa wax na al aynu xaqun waaye al famu xaqun. Kon bët lu am la, waaye làmmiñ it lu am la. Te Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi ñu yaakaar da daan wax ne wa kun ma'isan lana min sarri si hasadin ay ma sarri fammin wa sarri ayni yàllahu wa sarri sihrin wa sarril xalqi insihim wa maa jinnihim wa sawaati sumi yàllahu. Kon nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. Kon man ngeen di jaar foofu muy 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey man ngeen di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñu xoolal leen seen mbir, addi rek lan lay laaj ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon ki nga xam ne ba tey dafa bëgg lu jëm ci wàllum Kaaraange danañ ko ci am yuñ ko ci baaxe. Ki nga xam ni dafa ragal wàllum bët ak làmmiñ mu di ko faral di yàqal lu bari, incha allahu rabbi dana leen ci baaxe yu am solo. Wàllum làmmiñ moom ak cat, képp ku ko ragal man ngay faral di def lu baree bare bare bare. Weer woo dugg nga bindal faatiha ak wa in yakaadu, aaye buñ def aaye faatiha boo def juróom-ñaari aaye, aaye boo def jël ko dugal wa in yakaadu. Soo paree nga di ko sangoo, boo ko sangoo 3 fan baax na. Boo ci mënee boole sunguf xayit nga laal ko ci sango ci 3 fan, incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom dana baax. Ku ko mën dee ko defee noonu, weer woo dugg rek nga sangoo ko 3 fan, incha allahu rabbi. Nee naa la am na ñoo xam ne nii bët ak làmmiñ rek moo leen di yàqal, waaye liggéey mënu si ñoom dara. Waaye ñaari mbir muñ dugg rek buñ ko siiwalee day daal di am ay gàllankoor, wala maanaam ñaari bët daf leen di faral di yàpp lool, ñaari ñuy faral di feebar lu baree baree bari, wala seeni mbir di tëgg a témbe ci yu baree bari. Incha allahu rabbi buñ ko mënee rek nañuy raxasaat yaram bi di gën a indiwaat wàllum kaaraange gi ci seen bopp. Buñ ko defee rek suñu borom mën na leen a dimbali ci kàttanu suñu borom. Ki nga xam ne dafa bëgg fatiha, dafa bëgg kaaraange, moom it mën na jël fatihatul kitaab. Nee naa la fatiha lépp a ngi ci, ay boo bind nga def ci way yakaadu. Boo ko defee incha allahu rabbi, boo paree nga ba mënee for, boo mënee fexe ba for ay socc, socc yoo xam ne ni juróom ñaari socc yoo xam ne dangay fexe ba am ko, waaye nag danga koy for. Boo ko mënee am incha allahu rabbi, fekk bind nga faatixa boobu ànd ak wa in yakkaadu ba pare, ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala nga di ko sangoo. Kooku lu ci baax a baax a baax la ci ñi nga xam ne bëgg nañ wàllum kaaraange gu ànd ak maanaam wàllum aar bët ak làmmiñ boole ci. Kooku mën nañ koy boole socc yi. Bu fekkee nag cat rek ngay dindi ak wàllum bët ak yooyu, moom mën nga def faatixa bi ànd ak wa in yakkaadu bi rek, laal ci sungu fa xay di ko sangoo weer woo dugg def ko 3 fan incha allahu rabbi. Boo ko defee ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom dana gën a ubbi seen mbir te dana la fanqal loolu nga doon ragal. Ba tey bu fekkee ni ki nga xam ne ba tey wàllum kaaraange da ko yittewoo, ba tey mën na jëlaat Yaasin wal quraanil xakimi. Yaasin nag yonente bi moo ne woon li maa xuriya, loo ci jublu rek Yaasin mën na ko. Bu fekkee ni ki nga xam ne kaaraange la, Yaasin mën na ko. Bu fekkee ni wàllum ubbeeku la, mën na ko. Bu fekkee ni wàllum aajo ci taxaw la tamit gaaw na ci lépp lu mën di doon rek la ci yonente bi waxoon moo ci nekk. Bu fekkee kuy tàkku mbir la tëccee jotit gaaw na ci lool ci aajo. Kon nañ ci bàyyi war xel bu baax, moom Yaasin daal mooy lépp nga xam ne yonente bi waxoon na ci limaa xuriya. Bu fekkee ni mën nga am Yaasin wal quraanil xakimi nga bi am ko la ko bindal, waaye boo koy bind day ubbi miim yépp, miim gu nekk mu dugal ca wa i yakaadu. Bu paree mu boole ko ak lanset ak xeeru jullikaay. Kooku moom lu ci baax a baax a baax a baax la ci wàllum kaaraange nga di ko sangoo incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Ku koy def suñu borom mën na la aar, musal la ci musiba yu baree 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 bare ak pexe yi doomu aadama yu bari. Yaasin nga ubbi miim yi, miim goo ubbi nag danga cey dugal wa in yakkaadu ba mu jeex. Soo paree nga boole kook lan set ak xeeru jullikaay yi nga di ko sangoo. Kon kooku lu ama am doole la ci ñi nga xam ne ñoo yittewoo wàllum kaaraange, nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. Nee naa la secret yi nga xam ne ñu ngi leen koy baaxee, mbokk yi nga xam ne ñoo ñu topp te di ko yittewoo, bu ngeen jógoon di ko wëti nee naa la di ngeen ci sonn lool lool. Kon dimbali askan wi rek moo ñu fi tax a toog, te nee na lépp lu leen jox duñ ci wàññi dara, waaye duñ ci yokk dara ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon ñi nga xam ne dañuy bëgg a dugg it ngir ku leen xoolal seeni mbir, ba tey mën nañuy def ni mbokk yooyu fi jaar, muy 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bala ñoo yëkkati jotaay bi ñu ànd ak yéen leeral leen lenn ci seeni mbir ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala.
والتزام بعد تجربة عزيمة وتأني يجهل الغضب.
Baol Média FM.
يا أمة العرب الغر رئيفة من القرارات ما يستعبد الهضبا. يا أمة وعصر نضال في مخاطرة نضال فكر إذا ما غلبوا غلبا. لو كان للغرب ما شاهدت من أثر لاستخدم الغرب في إصلاح ذهبا. وكعبة الله، وكعبة الله تدعو كل منطقة في كل عام تقي الحر والعطر. هناك أفئدة تهوي لدعواتها، وكل ذي طلب يلقى بها طلبا.
Kon 88 la 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Incha allahu rabbi mën ngeen di jaar foofu ànd ak ñun jotaay bi ci kattanu suñu borom subhaanahu wa taala. Mooy ñi nga xam ne dañuy bëgg leen xoolal seen mbir, génn leen seen sarax, ngeen def ko seen bopp, ubbee ko, ngeen nekk ci jàmm. Nee naa la doomu aadama bi bari na ñu tëju ñoo xam ne Yàlla xam na ne ñàkk génn sarax rek moo ko waral. Bari na ñoo xam ne it maanaam wàllum cat ak làmmiñ rek ñoo leen sonal. Kon nañ ci baat xel bu baax te jël mbokk moomu buñ paree incha allahu rabbi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Maa ngi jàmm.
Alhamdulilah, ku baax, at yi ñaata la?
32.
Waxal ci kaw tuuti ñu dégg kàddu gi.
32 ans.
32 ans. 32 ans. Mu taxawal benn, ñaar, ñett. Mu ne yow aji seetlu ji, bari nga ay gàllankoor yi àddina lool, waaye nee na nga sant rek suñu borom. Su dee mbirum jigéen tamit feeñ na ci incha allahu rabbi, nee na baax na lool. Su fekkee wàllum liggéey bi moom it incha allahu rabbi nee na baax na te am na wërsëg wu yaatu incha allahu rabbi. Nee na tawit it feeñ na ci yoo xam ne làmmiñ rek la ak wàllum bët. Su fekkee yow jóg nga ci, su dee sa mbokk la tamit na ci jóg incha allahu rabbi, su ko defee dana baax, dégg nga. Nee na wàllum liggéey bi incha allahu rabbi nga fonk ko, bu fekkee ne mën nga ci di def ay ñaan ak di ci sangu incha allahu rabbi dana gën a ubbeeku, say mbir dana gën a tijjeeku. Nee na nga fonk ko te nga jàpp ko incha allahu rabbi, boo ci continuer dana baax, dégg nga. Nee na wàllum jigéen ji tamit feeñ na ci incha allahu rabbi, moom it diggante bu baax la te diggante bu am wërsëg la. Nee na wàllum làmmeñ ak wu aay moo lay faral di yàqal ci yu baree bari. Nee na su fekkee mën nga ko nga di ci sangu, di ci bàyyiwaat xel bu baax a baax ci sa bopp, muy defar sa yaram da gën koo raxas, dégg nga. Nee na bu fekkee ni ba tey tamit taxawal na, mu taxawalaat benn waa ñàkk. Nee na yow ay benn, ñaar, ñett, taxawalaat say mbir ne yow aji texe nga te it da nga gudd fan incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Nee na tool yi ba tey tamit muy wàllum liggéey bi ba tey dikkaat na taxawaat ci. Nee na moom it incha allahu rabbi su dee fonk nga ko dana baax. Diggante góor gi ak ndaw si tamit ba tey feeñ na ci. Nee na as liggéey tamit laal na ci, waaye mënees na ko faj seen diggante ñoom ñaar. Coow la lu baree bari, moo xam Yàlla moo xam ko la jegele, muy diggante góor ak jigéen goo xam ne feeñ na ci say mbir. Nee na coow laloon na ci seen diggante, waaye mënees na ko faj insha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom bi subhaanahu wa taala. Nee na ak tukki ba tey feeñ na ci say mbir. Nee na ba tey boroomuk muñ nga yow ci sa jëmi bopp, boroomuk muñ la. Nee na ay maanaam say wàllu wërsëg, bu fekkee ne bëgg nga mu gën a ubbeeku, nee na sa sarax nga fonk ko. Nee na bu fekkee mën nga génne sarax nag muy seq gu xonq soog a dem, bu fekkee ni da nga jàppate aw yoon dana baax ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, sa wërsëg dana gën a ubbeeku. Seq gu xonq gi nee na mënta ñàkk pour nga génne ko sarax, ci say mbir la bokk, dégg nga. Nee na ba tey yow sab liggéey laaj na nit ñi sopp la, nit ñi wuy si la. Nee na bu fekkee ni mën nga ko ci kàttanu suñu borom pour loolu gën a ubbeeku, da ngay bind sóoratu nasri ba mu jeex, dégg nga.
Juróom-ñaari yoon nga boole kook suufas marché ak parfum bu ñuy wax misk ak parfum bu ñuy wax saxfaraan, nga di ko sangoo, def ko saafara, dina baax ci say mbir. Nee na boo ko defee nit ñi daañu la wuy si, ndax sa liggéey moo ko laaj pour nit ñi di la jox seen alal, di la wuy si ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, dégg nga. Nee na it ba tey boo ko mënee nga saraxe guro gu weex te boole ci maanaam juróom-ñaari fooy balan, boo ko mënee nga génn ko sarax ci kàttanu suñu borom, dégg nga, ak guro gu weex nga jox ko mag, moo xam góor la moo xam jigéen la, kooko ci jox baax na. Nee na boo ko defee insha allahu rabbi ba tey say mbir dana gën a ubbeeku ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, dégg nga. Nee na bu fekkee gudd na nga aw fan, da nga guddub tànk insha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Da nga jëfalante ak ay nit ñu bokkut, ay xeeti nit ñu bokkut, ñoo xam ne duñ bokk ay làng ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Nee na su boobaa bala ngaa dem na nga sàkk sarax am soow. Nee na boobaa mooy doon sab sarax, dégg nga. Da nga bindul sóoratu kawsari, bu fekkee ne loolu yëgsi na bul ko fàtte, sóoratu kawsari te nga saraxe am soow. Kon mbokk moomu mel ni li jot li desoon ci seet gi bariwul. Incha allahu rabbi bu fekkee ne mën na ko, bu jàppee aw yoon wu sori, na def sóorat, na bindalu sóoratul kawsari incha allahu rabbi te saraxe am soow balaa dem ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon mën ngeen def ni mbokk yooyu jaar foofu 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, ñu xoolal leen seeni mbir, génn loo leen seeni sarax ci kattanu suñu borom subhaanahu wa taala. Nee naa la seet moom incha allahu rabbi ku ci dugg dana la xoolal la nga xam ne moom la ci say mbir, te boo ko toppee da nga ci gis lu fawxa sa njortu incha allahu rabbi. Kon nañuy xoolu suñu yaram ak suñu wàllu sarax, ñu di ko def, dana ci baax lool ci suñu wàllu dundin ak suñu wàllu liggéey ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon fi mbokk yooyu jaar mën ngeen a def ni ñoom, joxe at yi ñu xoolal leen seeni mbir, muy 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bala ñoo yëkkati jataay bi ñu ànd ak yéen xoolal leen seeni mbir, wala ñu am lu ñu yittewoo ci seen wàllu dundin incha allahu rabbi, moo xam ki bëgg ubbeeku la, wala ki bëgg kaaraange, wala ki bëgg bayre, danañ ko ci baaxeeloo ama am solo ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon noonu rek lay doxee.
وكعبة الله، وكعبة الله تدعو كل منطقة في كل عام تقي الحر والعطش. هناك أفئدة تهوي لدعواتها، وكل ذي طلب يلقى بها الطلب. ضمانة منه تقديرا لكعبتها، ورحمة سبقت في حبه غضبا. إنا أردنا فتهديد وتزكية يستوجب الروض معقول والذهبا. جاءت أدوات لكم يا أيها الناس فارعوا ذلك السببا. وإذا كان من عادة الصحراء أن تكون البطل وتكون الحكيم وتكون العابد الزاهد، فإنها لم تكون ولن تكون هذه الثلاثة في رجل واحد، في شخص واحد، وفي شخصية واحدة، مثل ما كونته في الشخص وفي شخصية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، لأنه هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Suñu maama wax loolu.
88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, seen rajo Baol Média 88.5. Incha allahu rabbi ngeen ànd ak ñun ci jotaay bi, ñu xoolal leen seeni mbir, waaye génneloo leen seeni sarax, ngeen def ko seen bopp ubbeeku, ngeen mën a ne ci jàmm.
Mbokk yi ci baree bari nee naa la ñu ngi jànkonteeg ay gàllankoor yu mel noonu rekk la, muy cat ak làmmiñ mooy yàqal ñu bari. Te yonente bi dafa waxoon ne al aynu xaqun waaye al famu xaqun, bët dëgg la, làmmiñ dëgg la. Sëriñ Tuubaa muslu ko ak pexem noonu ak pexem seytaane, pexem jinne yépp Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daan ci muslu, waaye ñu baax ñi yépp it daan ko muslu. Yonente bi waxoon na it lu am la, kon nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. Bari waa na ñoo xam ne loolu rek muy yàqal seen, muy yàq seeni mbir. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, fonk sarax yi tey def luy ubbi suñuy mbir, waaye it lu ñuy fanqal cat ak làmmiñ ak pexem noonu ak pexem seytaane. Lu ci des ñu bàyyi ko ci loxo suñu borom subhaanahu wa taala. Nee naa la jëmm ju nekk suñu borom noppi na ci ay mbiram bu yàgg, waaye dadi lii dafa mënta ñàkk ci dunduk doomu aadama, ndax suñu borom moo ñu mooñaale loolu. Ndax ñaari da nga gis koo xam ne day wopp ba nga yaakaar ne kii moom pare na, mu daal di jógaat. Kon suñu borom moo mel noonu, kàttanam romb na foofu, waaye mooy indi lu ci nekk dafa am sabab. Am na ci ñoo xam ne ndeysaan dara mën na bañ a jot nga jékki-jékki dégg ñu wujj suñu borom, lépp kàttanuk suñu borom la ak coobareem di wane na meelam foofu. Kon loolu xudratullahi la, kon nañ ci bàyyi war xel bu baax a baax, waaye dafa doon loo xam ne ñaan ak ñaan lu mënta ñàkk ci dund ak dunduk doomu aadama. Kon 88 628 81 08, ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 19 05, ñu la xoolal leen seeni mbir, génne leen seeni sarax. Ku ci am lu muy yittewoo it ci wàllu dundinam, incha allahu rabbi, moo xam kiy jaay la bëgg lu gën a ubbi, moo xam ki nga xam ne dafa bëgg bayre ci wàllu liggéeyam, moo xam ki nga xam ne dafa bëgg ku ko baaxee loo xam ne lu baax la ci wàllu yaramam, incha allahu rabbi, wala wàllum ubbeeku, dana la ci may lu ama am solo ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon 88 628 81 08, ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 19 05, def ni mbokk yooyu fi jaar léegi, incha allahu rabbi, ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Ku jaar foofu rek bala ñoo yëkkati jotaay, mu mel ne li ñu dese bariwul ci waxtu wi, incha allahu rabbi, waaye mën ngeen a jaar foofu ñu jàppale leen, xoolal leen seeni mbir, génne leen seeni sarax ci kàttanu suñu borom.
فاختار قلبك كنزا للأنام معا، عظم بشأنك يا خير الورى نسبا. عقيدة والتزام بعد تجربة عزيمة وتأني يشهد الغضبا. يا أمة العرب الغر رئيفة من القرارات ما يستعبد الهضبا. يا أمة العرب الغر رئيفة من القرارات ما يستعبد الهضبا. فالعصر عصر نضال في مخاطرة، نضال فكر إذا ما غالبوا غلبا. لو كان للغرب ما شاهدت من أثر، لاستخدم الغرب في إصلاح ذهبا. وكعبة الله، وكعبة الله تدعو كل منطقة في كل عام تقي الحر والعطش. هناك أفئدة تهوي لدعواتها، وكل ذي طلب يلقى بها الطلب.
Waaw, mu mel ni yegg nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi, kon dañuy joxanteeg yéen dig daje incha allahu rabbi ba ajuma ci waxtu wi incha allah, 7 heures jàpp 9 heures incha allahu rabbi la ñuy àndaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy émission kàddu xam-xam. Ñu ci ànd ak yéen di leen ci xoolal seeni mbir, di leen ci génneel seeni sarax, waaye di leen ci wax seeni tabian, di leen ci baax it ay secret yu ama am solo ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Ajjuma lay doon bu nekk ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokk Mouhamadul Basir Daaru Salaam incha allah. Noonu rek lay doxe. Kon ñi nga xam ne dañuy faral di topp lu bari di tuwoo suñuy numéro.